Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi li ko tax a jóg mooy bu la Yàlla nattoo nit koo xam ne dala sonal lool, toppe la mbooro, fu mu toll rek di la lor, di la tooñ, di la mettital. Mën na lay lor ci kàddoom wala ci kàttanam wala mu lay lor ci ay pexe. Waaw, mën na lay lor di la agressé physiquement wala moralement wala verbalement ba ci sax mystiquement. Ku mel noonu bu la ko Yàlla nattoo nga bëgg a tàqalikoo ak moom, secret bi baax na ci lool. Secret bi sax dem na ba ci waa ji lay lor, su fekkee dafa dëkk ak yow ci benn kër, dëkk ci di la lor, boo jëfandikoo secret bi dana dal, dana yem, dana la bàyyee lor wala mu génn kër ga. Wala ngeen bokkoon benn place wala benn environnement bu ngeen di dund rek, mu dëkk ci di la lor, boo jëfandikoo secret bi bu la bàyyi wudde dana génn foofu moom, bu dee kër la, bu dee place la, bu dee bërëb bu mën a doon. Moo tax mu ne li ibaadi shaxsin gayri marghubin fihi anka aw an ahli baytik. Nit ku lay lor, boo bokkeek moom kër nga bëgg koo génne kër ga, secret bi baax na ci. Waaw, moo tax mu ne li ibaadi shaxsin gayri marghubin fihi anka aw an ahli baytik, ta'ti bi milxin wa taqra'u taali suratal kawthar 9 marrat wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum la yubsiruun 17 marra. Allahumma baa'id bayni wa bayna fulanah aw fulanin kama baa'adta bayna as-samaa'i wal ardi aw kama baa'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Allahumma arhamna minhu wa min sharrihi bihaqqi baynahuma barzakhun la yabghiyaan fabi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadhibaan 7 marrat wa turashu fi arkaanil bayt. Kon mbokk yi, comme ni nga ko waxee woon, bu fekkee nit dalay sonal nga bëgg a tàqalikoog moom, bëgg a mucc ci moom, looy wut xorom ngay wut xorom, li ñuy wax sel xorom. Boo wutee xorom nga jàng ci lii may bëgg a tudd ginnaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, saaru kawsar, inna a'taynaaka al kawsar, ba ca inna shaani'aka huwal abtar. Saar wi lépp ngay jàng 9 yoon, 9 yoon, 9 fois. Boo noppee nga teg ci aaya bii, defe naa mi ngi ci suuratu Yaasin, muy wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum la yubsiruun. Ñaata yoon? 17 fois. 17 fois mooy 17 yoon. Soo noppee nga teg ci ñaan gi may bëgg a wax. Ñaan gi nag faaw ñu jëfandikoo suñu xel bu baax, suñu intelligence ngir ñu mën ko comprendre. Ñaan gi mooy allahumma baa'id Bayni wa bayna, wa bayna nag dangaa gis mu def fulaanatin aw fulaanin. Fulaanatin gi doo ko wax, aw fulaanin doo ko wax. Waaye boo ne allahumma baa'id bayni wa bayna, turu ki nga bëgg a mucc ci moom nga ciy teg. Waaw, duma tudd wenn tur nag, ndax tur woo tudd rek joxe ko exemple am na ku ko moom. Waaye daal bu dee fulaana muy bu dee ku jigéen la moo lay sonal nga tudd turam, aw fulaanin bu dee góor la nga tudd turam. Kon allahumma baa'id bayni wa bayna diw, wa bayna diw. Bu dee ku góor la ku tudd xeer nga ne allahumma baa'id bayni wa bayna xeer. Bu dee ku jigéen la ku tudd morso nga ne allahumma baa'id bayni wa bayna morso. Damay bañ di tudd turu kenn moo tax. Daa di ciy teg kama baa'adta bayna samaai wal ardi. Wala bu la neexee nga ne kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghribi. Waxuñ ne nag ñaar yépp ngay wax. Waxuñ ne danga naan kama baa'adta bayna samaai wal ardi, dellu ne kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib, waaye tànn sa bu la neex la daal. Boo ci wax doo wax baneen bi. Kon soit danga naan allahumma baa'id bayni wa bayna diw kama baa'adta bayna samaai wal ardi. Wala bu la neexee nga bàyyi kama baa'adta bayna samaai wal ardi, daa di koy waxe nii allahumma baa'id bayni wa bayna diw kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghribi. Daa di jàll teg ci allahumma arhamna minhu bu dee góor la, wa min sharrihi bu dee góor la, allahumma arhamna minhu wa min sharrihi bi xaqi baynahuma barzaxun laa yabgiyaan, barzaxun laa yabgiyaan, fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Bu dee ku góor la. Bu dee jigéen la nga ne allahumma arhamna minha wa min sharriha bi xaqi baynahuma barzaxun laa yabgiyaan, fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Ñaan gi yaa ngi koy jàng juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon. Waaw, ñaan gi daal moom lu jara bàyyi xel la. Xaaral ma waxaat ko, da nga naan allahumma baa'id bayni wa bayna diw, wa bayna diw, tudd turu ki nga bëgg a mucc ci moom. Allahumma baa'id bayni wa bayna diw, daa di ciy teg kama baa'adta bayna samaai wal ardi, wala nga bañ cee teg kama baa'adta bayna samaai wal ardi, teg ci kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghribi. Boo ci mën a wax rek nga daal di jàll ne allahumma arhamna, bu dee góor la nga jàll ne allahumma arhamna minhu wa min sharrihi bi xaqi baynahuma barzaxun laa yabgiyaan, fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Bu dee jigéen la nga ne allahumma arhamna minha wa min sharriha bi xaqi baynahuma barzaxun laa yabgiyaan, fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Loolu juróom-ñaari yoon nga koy wax. Daal di koy ëf ca xorom sa, muy nga tufli ko ca wala suufle ko ca. Boo noppee xorom soosu nag danga koy wis ci kër gi mu wër ko, maanaam ci ñeenti xibla yi. Waaw, sotti ko ci penku ak sowu ak bët saalum ak bët gànnaar, wala bu dee ñi ko xamee penku ak sowu, bët siin ak bët gànnaar, muy est bi, ouest bi, nord bi, sud bi. Kër gi ñeenti côté yi ndey na yépp am. Incha allah waa jooju lay sonal wala ndaw soosu lay sonal dana yem de, dana yem, bàyyi sonal gim lay sonal, sinon mu génn kër ga wala bërëb ba. Waaw mbokk yi, kon naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.